Mënuma tricher, du ma tricher ba àddina di tukki. Te it tamit sama nit yi tamit noonu la ko méttee. Tey bi nga xamante ni yëg na ko tey fii nii ci suba ba léegi munta lekk, munta naan. Nga xamante ni nit loo leen mënti di defalante ci àddina doo ko bañ mukk. Nit loo leen mënti di defalante ci àddina doo nekk noona mukk. Nit ki loo leen mënti di defalante ci àddina doo mës a taxaw yéene ko dee. Barke yonent bi. Tey jii sa yaram day daw. Tey laa gëm ni ci àddina maam du nit ko soxor, du nit kuy jàpp, du nit ku yéene nit lu toll ni tarfatal ay nit ci lu ñaaw. Ba nii may waxee ak yow, imaginer ba nu yeewoo ba tey kenn mënta lekk, kenn mënta naan. Barke Alxuraan, may wax ni rek àdduna bi gis nga amul benn solo. Jaratul showbiz, jaratul kaf gi, jaratul foo gi, jaratul reetaan gi. Ku ci nekk ci li nga nekk muy sa liggéey, nekk ci nga kaf, nga foo, nga reetaan. Comme bu fekkee ni bu ñuy showbiz sax di kaf, di foo, di reetaan, wala ñu jàppante ci sunu biir, ñuy wax ñeneen ñi nga xamante ne nii xamuñu ni mu demee, taxaw di wax di n'importe quoi, jar na kon léegi kaf geeg foo geeg reetaan bi yépp nañ ko arrêté. Parce que nag àdduna bi amul benn solo. Parce que sëgam ki la fi indi ba mu lay indi tàggu la, bis bu la fiy jëlee du la tàggu. Eva Solution, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké mi ma gëm. Cheikh Abdoul Karim rek laa gëm, Cheikh Abdoul Karim rek laa doyloo. Cheikh Abdou Karim bi ma ñàkkee sama ndey, ñàkk sama baay, dama koo jël teg ko sama kanam, teg ko sama ginnaaw, def ko sama ndey, def ko sama baay. Rus naa cee waat luy fen. Mais boo bëggee dégg dëgg, Eva Solution tey ñëpp ko jooy, ñëpp ko jooy, ñëpp ko jooy, ñëpp ko jooy. Tey ñëpp am li nga xamante ni moo leen metti, moo leen wax ni àdduna bi amul benn solo. Man de xaw ma kan, waaye man Guèye, billaahi wallaahi, maa ngi koy waat devant 11 000 personnes. Man ku ma tooñooti baalal naa la, ku ma tooñ baal naa la. Bu fekkee mbiri dénigré ma la ma ni wax ñu ñaaw, man leen ma wax duñ ko wax nit. Damay dem ba sës nag génn fépp, waaye du sax lu ma téye ci sama xol bi. Barke Alxuraan, ndax yéen wa kenn lu bon, àdduna ñëpp a ko xam. Ma leen di biral, di leen koy waatal, ni leen fi, ni leen ñëpp, ñëpp la déegi metti, ñëpp la déegi metti. Te nag tubaarikàlla la ko fa yóbbu du ma fi bàyyi man mii, du fi bàyyi sama morom, du fi bàyyi kenn. Yàlla na yéex, Yàlla na àpp sori, waaye tubaarikàlla ñëpp a ko metti. Ci suba ba léegi tey sa yaram day daw, danga naan fii sim lii ay cimetière la, kenn yënguwul, kenn lekkul, kenn naanul, déegi metti ñëpp. Barke borom Touba. Te nee naa ko nit ki loo ko lu ngeen mënti di jot ci àddina, doo ko yéene dee, doo ko yéene safaan, doo ko yéene naqar. Barke Alxuraan. Moo tax ma di ko ñaanal fi nga xamante ni nii. Xaaral, parce que man defal nànk, man lii laa xam, xamal ma xam boolake may ma ñëw. Dangay xaar, dangay fekk ku mën a liir ngay dugg ci laay fam, dangay xaar. Barke Cheikh Abdou Karim. Moo tax ñu koy ñaanal li nga xamante ni mooy fa mu jógee. Fa mu jëm gën a ko fuuf fi mu jóge. Te di leen wax ni rek àddina nii la, kulli nafsin say xatin mawti, ku la yaa mën a naa faa. Bakkan bu mës a ñam dund di nga ñam dee. Te àdduna bi dund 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 dee. Tey kër bi nga am, richesse bi nga am, pouvoir bi nga am, boutique yi nga am, lépp danga ko fay bàyyi. Te barke Cheikh Abdoul Karim, keneen ku dul moom itamit day teg loolu ci kanamam. Moo tax muy def lu baax ci alalam, di wax ci lu baax ci alalam. May ñaan rek Yàlla na àpp sori, te Yàlla yërëm ko, jégal ko. Teg ku ci nekk nee naa ko rek tey jii bis bii nii wane na ni rek tubaarikàlla àdduna bi amul benn solo. Àdduna bi te effectivement amul benn solo. Wallaahi maam dafa jooy, am lu ko metti, parce que dama xam li ci xolam, dama xam ni teelul nit lu toll ni tarfatal ay ni ci lu méchant, teelul nit lu toll ni tarfatal ay ni ci lu bon. Te ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu fi Yàlla bàyyee ba ñu yegg jàmm salaam, incha Allah dinaa jaale ji ba fa dëgg neex Yàlla. Di bokk ak nakar bi ki nga xamante ni moo di ay waajuram, di bokk ak nakar bi ay am di jàmmam, di bokk ak nakar bi ay xaritam. Man benn bis laa koy mës a gis, mooy bis bi nga xamante ni Tutu Asu mi da doon ngénte, ndeysaan, jox ma kartam. Bi ma joxee kartam, man Fama Faye laa gën a xam. Moo woo ko ni ko Eva Solution, Tutu Asu dafa ma booleeg moom, jox ma li nga xamante ni moom moo di carte invitation pour xew ba xewu Tutu njëkk Asu bu njëkk ba.
Ndeysaan, mu ni moom dafa am xew li nga xamante ni moo di parcelle, mais bu ñëwee dina ma woo. Mu daal di def le tout, boole ma assistante bi, daal ma daal di may recevoir. Imaginaire geste yu noble yi mu def, ñëw taxaw, ma jox ko soutien bi. Imaginaire mu daal di toog taxaw ni ma danga may dajj ci TikTok bi ndax dama lay gis ngay ambiance di kaf di ree, maasa yaa neex, may ñibbi. Yëkkati paas bëri, yëkkati jox ma ko, ñu kaf ñu foo ñu ree. Boobu mooy sunu première rencontre. Yàlla nañ yéex a gisee ci àddina, te itamit Yàlla na dee di noflaayam. Waaye ma leen di giñal nii rek, kenn yéenewul sa morom lu bon. Di leen di giñal nii tamit, tubaarikàlla, kenn ëppul metti ki nga xamante ni moom moo di maam. Nit ku baax, nit ku nga xamante ni nii tubaarikàlla, nee naa la ku mu xamul sax day dee mu di ko jooy, gën koo xamante ni nii lu mu métti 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 métti, xëy na day def business bu muy def, ñuy mbalagante kafakante foo ko reetaan, waaye jàppal nit dara, yéenewul nit dara. Tey bi maam jooyee rek, man dama man mënatuma téye sama bopp, te man su may jooy mën naa jooy suba ba ngoon. Man moo tax bëgguma gaaw a jooy. Tey bi mu jooyee rek damaa jooy, xam ni tubaarikàlla jooyul jooyu tricher lu ndaxte yéenewul nit lu bon. Suba ba léegi ndekkiwul, añul, lekkul, naanu, mi ngi tëdd di jooy rek. Nga xamante ni ku man damay toog ba ma yàgg. Moo tax bu ma gisee nit ku ko waxul metti rek, day mel ni man nañ koy wax. Moo tax bàyyi leen gaay yu baax yi ngeen di tuumaal. Kii tubaarikàlla, kii tubaarikàlla ci àddina munta def lu dul lu baax, munta wax lu dul lu baax, yéene nit jàmm. Kon ma leen di ñaan, àdduna bi amul benn solo, parce que nee naa ko lu yóbbu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ki gën ñëpp, lu yóbbu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa, lu yóbbu man sama waajur yu baax yi di fi bàyyi kenn. Kon Yàlla na àpp sori, Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, xare ko ajana. Di leen wax ni rek àdduna nii rek la, demal maa ngi ñëw, Yàlla na àpp sori. Te it tamit kenn yéenewu ko kenn, wallaahi lazim, kenn yéenewu ko kenn. Comme nag mbir mi am na fu muy toll ba nga xamante ni nii tubaarikàlla ñëpp da ngay jaxasoo, jaxasoo jaxasoo bi mooy que ni parce que nit munoo weesu lu dul nit. Nit munoo ko, munoo koo dóor, munoo gàtt ba sut ko, munoo njool ba sut ko. Wax fa dëgg neex Yàlla, lenn rek ngay daal di mën a def mooy waxal ko lu baax. Mënuñu lu dul waxal ko lu baax. Maam wax sax mënu ko, wax dëgg Yàlla, wax sax mënu ko, wax sax mënu ko, wax dëgg Yàlla, wax sax mënu ko. Man damay d'accord lu ñu ma wax ci moom, damay d'accord lu ma tuddee ay apprenti jeeg ak ay bëgg a néeg ak lépp, damay d'accord. Xam nga lu tax? Li ma jëriñ kum ko jëriñ nga def ni ma koy defal. Nan waxante te dee. Koo xamante ni sama dara du lank, koo xamante ni yéene na la jàmm, koo xamante ni tubaarikàlla lu muy dugg wax la, fu mu jëm yóbbu la, lu mu xam wax la, duma ko yemaleeg mindeef seeda Yàlla barke Cheikh Abdou Karim. Mais nit ki di def lu baax ñu ni duma ko wax, munta ne. Man dama koy wax. Tey bés bu nu xëyee soo ma ngoon jot gisuñu tey jii kenn koo xamante ni rek sës nga ci maam génn bañ a wax rek, ma xamante ni tubaarikàlla mooy loolu. Waaye ma leen di seedeel ni kenn gënu ko xol, amul lu muy jàppal nit ci lu metti. Te it tamit dégg moom la gën a metti. Te it tamit lenn xamal naa leen ko, ku ci nekk di nga tëral sa ndeyjoor, tëral boo tëraay boo xamante ni da ngay foog ni Yàlla yow kese la bind. Te ku ci nekk sunu borom dina jàkkaarloo yow ba nga foog ni yow kese la Yàlla bind. Kon bàyyi leen xel dee bakkan, Yàlla moom moo ko yore. Yàlla moom moo yore li nga xamante ni moom moo di ruu. Man bu ma neexoon, man sama yaay dafa dee, koo xamante ne nii bàyyi njabootam gu sew. Sama yaay bis bu mu juddoo, bis boobu la gaañ. Le 16 juillet la juddu, le 16 juillet la gaañ. Bi muy gaañu ñaataat la am? 9 ans. Sama baay mënuma la wax dafa vert, dafa jaune wala dafa rouge. Waxtaan dëgg ca la. Kon sëgam sama sëgam ñooñu ñëpp la suñu borom di yóbbu, kon ñun ñi duñu fi bàyyi. Mais am na lu nga xamante ni nii tey jii mënoon na dee ci accident, ñu naan nangam ak i nangam, li yëg li ko yóbbu. Mais danoo delloo suñu xel ci Yàlla te xam ne Yàlla ku ci nekk yal na àpp sori, waaye ku ci nekk nu mu la fekkee la lay jëlee. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Kon nag yal na Yàlla gën a tàppe xol yi, yal na Yàlla gën a def jàmm, bokk ñu bokk ndey bokk baay, te xam ne àdduna bi rien n'est éternel. Tey ku ci nekk amoon nga gan, waa Pirate de Jëppal amoon nañ fi, ñeneen ñeneen amoon na fi, ñooñu ñëpp ñun ñi dañ fiy jóge, ñeneen dañuy ñëw. Kon bu néewee jeex, bu bëree jeex, àdduna amul benn solo. Léegi nag li ma koy ñaanal mooy que ni Yàlla na suuf oyal ci kawam. Kay dem dem na ba pare, xamal lan la soxla. Nii ñu koy defee suba ba tey, xëy ci suba gi fa tubaarikàlla, li mu def mooy farata. Macha Allah, boobu màggal gi ba mu commencé ba tey, chaque jour dañuy wàcce kaamil. Heure bu ñu xëyee bi ñuy wàcce kaamil fasaale ko durus xasaay di tubaarikàlla, bisam bi rafet na, xel dal na. Jël sa kurus jàpp ba sell toog Di ko ñaanal tubaarikàlla, moo ci am sens, moo ci am solo. Kon du ñu def lu dul bokk ak naqar bi ñi nga xamante ni moo di Sénégalais yëpp à travers monde entier, bokk ko li nga xamante ni moo di ay mbokkam, soppeem, xarit, am di jàmm. Di leen wax ni kenn ëppul naqar ki nga xamante ni moo di maam. Di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni waxkatu lu ñaaw yi arrêté leen, ndax kenn ku ci nekk di nga tëdd sa loxo ndeyjoor layoog suñu boroom. Te nit ki loo ko tuumaal li nga xamante ni moo di ci àdduna te xamoo ci dara lu la leer, lu dul di ko teg rek ci fen, lu dul di ko teg rek ci ay mécontent, lu dul di ko teg rek ci na nga ko xoqatal wala na nga ko déstabiliser. Wallaahi taalaahi, bis dina ñëw di ngeen ko taxaw layoog suñu borom. Àdduna bi jaru ko. Bu doon tubaarikàlla lu dal nit nga ni nit moo ko ko teg, kon tey kenn du nekk ak kenn. Bu doon lu dal nit nga ni nit moo ko ko teg, kenn du nekk ak kenn. Kon na rafet, bu néewee day jeex, bu bëree day jeex. Nee naa ko sama noon sax duma la yéene dee, gën koo xamante ni même bu dee benn fan mës ngeen koo tase, mës ngeen cee échangeanteeg parole, mu reetaan, ma reetaan loo ko, mu kontaan, moom mu kontaan. Di leen wax ni nag àdduna nii la, demal maa ngi ñëw. Di bokk ak ñëpp mettit bi, di bokk ak ñëpp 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 mettit bi. Di leen wax ni nag soxlawul dara. Xam nga lan la soxla? Ñaan. Te Yàlla njaboot gii mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxo ci njaboot gi. Te itamit ki nga xamante ni moo di borom këram, Yàlla may ko xolu muñ. Te ki nga xamante ni tubaarikàlla moo di ay waajuram, di leen wax ni Yàlla na leen Yàlla dolli xolu muñ, barke Cheikh Abdoul Karim. Di jaajëfal ñëpp, di bëgge ñëpp, di leen wax ni àdduna nii la, kuli nafsin saayixatin mawti, ku la yaa mën a naa faa. Bakkan bu mës a ñam dund di nga ñam dee. Amul ci àddina kar kenn kuy échappé li nga xamante ni moo di dee. Nul n'échappe, kenn du échappé li nga xamante ni moom moo di sa destin. Man tey jii ba nee ma moom 90 la judd, man dama yuuxu, ndax dama ni imaginel benn at kese la ma magee. Kon à fleur de l'âge moo tax lépp looy daw Yàlla nga ko muurloo, lépp looy daw Yàlla nga ko jëriñoo, lépp looy daw Yàlla nga ko fekkee. Fii la Yàlla yemale li nga xamante ni moo di dundam. Te bu ko neexoon tey jii wax jii may wax ci kàttanu Yàlla du yegg. Kon lépp rek mbiru sunu borom la. Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni képp ku set jugal nga jàpp ba set, dawal ñaari ràkk, ñaanal ko tubaarikàlla te tuubalaat sunu boroom, tari ko ay xul wallaahu, loolu la soxla. Comme nin ko defee nii, ndax màggal gi chaque jour macha allah kër gi gis ngeen chaque jour macha allah, chaque jour kaamil gi day kaamil, chaque jour dañuy wàcce kaamil. Si suba bi ñuy wàcce kaamil bi rek dañ ko cee ñaanal macha allah, dañ ko ci ñaanal bu baax, moo ceel ko kaamil tubaarikàlla macha allah. Loolu moo ci am sens. Te àdduna xam naa ni li ci xol yi, parce que man du ma tricher. Keneen kuy ku mel ni man du tricher, xalaatu ko, kooku du tricheuse. Kooku lu ko metti metti, lu ko metti metti na ko, lu ko mettiwul mettiwu ko. Te addunaam bi yépp kafa foog reetaan la ko def. Kon nag di wax ni wax ju ñaaw ji arrêté leen ko, te kat dëddu na ba pare, ñu ñaanal ko repose en paix, mu tëdd tubaarikàlla. Yàlla na ko Serigne Babacar teeru. Serigne Babacar sànq damaa wax ci moom wax moom importance. Man sama yaay bi muy yóbbu seet décédé ak seet bi mu dee, seet bi dee, Mbàkke gii la doon ñëw. Bi muy ñëw Mbàkke, choc bi am diggante avant Mbàkke ñu yóbbu ko Touba Matlabul Fawzayni hôpital bi. Li lay won ni kan mooy Serigne Babacar laa leen bëgg a wax tey. Man sama àdduna yëpp, sama mbokk yëpp Tijaan lañu. Sama yaay ñu ngi ko suul cànd Tiwaawan. Géwël yi xam nañ li may wax, armeeru géwël ya la masàllaa. Sama baay ma nga biir cànd, samay maama nga cànd, ñëpp a nga cànd. Ñu ñëw, xaaral ma bloqué la ba pare, ma nga fekk ku mën a liir ngay dugg laay fam di wax di n'importe quoi, du xuloo du xeex, da lay retiré direct, après nga nama ko à vie. Mi ngi noonu. Ñi fi ñi gaañoo ndoog moom nii ñëpp Touba nañ leen rob. Moom Serigne Babacar wommat ko yóbbu ko li nga xamante ni moom moo di Tiwaawan. Serigne Babacar nee na man Babacar moo rusu woon sama baay ba ma woowee ci photo damay wuyu. Moom Serigne Babacar ban bis laa xamante ni tubaarikàlla ku ko bëccëgal mu keral la. Bis bi sama yaay deewee ni sama maam ñi koy expliqué, ñëpp di ko expliqué. Nee nañ bis boobu kenn musta gis lu mel noonu.
Nga xamante ni Serigne Babacar day récupérer li nga xamante ni moom moo di alalam. Te bëgg gi nga bëgg Serigne Babacar, tey ngay xam kan mooy Serigne Babacar. Kon yal na la Serigne, yal na la Seydina Mohamed ma nga ziyaare ji woon teeru, Seydi Serigne Babacar teeru la, bépp mag ñu baax teeru la, barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Abdou Karim, incha Allah. Di la ñaanal fa nga jëm, yal na la gënal fi nga jóge. Yàlla yërëm la, Yàlla jéggal la, Yàlla yeesal yërmande ci sa kaw, Yàlla xare la àjjana, Yàlla boo gis mbëggalu bàmmeel, Yàlla na sa coono yam ci àdduna, barke Cheikh Abdoul Karim. Di la wax ni ñëpp am lu leen metti, ñëpp am lu leen metti, ñëpp. Amul kenn ku nga xamante ni rek tey dégg nga dee gi rek tranquille. Di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni àdduna nii la, bu jubee nag ci sunu borom la. Tubaarikàlla, ma feexee dara lu nga xamante ni dafa dérapé, maa ngi jéggal waat encore ñëpp. May waatati di ko seedalati Yàlla sama borom, jàmm lañ yéene ñëpp. Jaza ona ala xeran ba ñu ñibbi Dakar, incha Allah taala. Jërë ngeen jëf, te na ko ñëpp ñaanal.